Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki baaxoo ànd ak ñun fii ci Bawol Média Production, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara fi ñu leen baaxoo ziyaare, waaye di àndaat ak fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, di jotaayu bu yóbbalu koor, te ñu ci ànd ak yéen bis bu jot ci diiru bis yi weeru koor wi. Te bis bii ñu mujjee jàll, ñu tàmbali woon ak yéen di fàttalante ak yéen ci guddi gi nga xam ne ci lañ jëm, muy guddi gi Laylatul Xadar, di guddi gu ama am solo ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di guddi gu sakkan a sakkan. Tey nag ñu fas yéene waxtaane ay ngëneelam ak i jagoom yi nga xam ne moo ko jagoo walis yeneen guddi yi. Moom Laylatul Xadar nag di guddi gu màgg goo xam ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko màggal te amut moroom ci guddi yi. Waaye di guddi goo xam ne dañ cay ful ay jëf lu bëree bari, waaye guddi la goo xam ne ak may la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla suñu Borom moo leen ko jagleel, jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ku Yàlla dogal nga fekke ko te dundal ko, bokk nga ci ñi texe, waaye ku mu dogal nga fekke ko sànq guddi ga, defoo ca genn jaamu Yàlla, teg ko ci sa bànneexu bakkan, defoo ca lañ digle wala lañ santaane, su boobaa bokk nga ca ña perte, ña sàggane lu baree bari bari. Bu ko defee mu bokk ci yi nga xam ne moom guddi googu ay jagoom la, moo ko am. Ba ca njëkk mooy Yàlla suñu Boroom moo ko terale wàccee Alxuraan ci moom, maanaam guddi googu ci la Yàlla taamu, moom la Yàlla taamu wàcce ci Alxuraan. Buñ nee ci la Yàlla wàcce Alxuraan nag, mooy ci la ko jële Baytul Izza, wàcce ko ci asamaan si mujj si, comme niñ koy waxee. Waaye ci asamaan soosu nag, ba mu fay jóge di ñëw ci yonent bi, ci diirub 23 at la ko def. Nga xam ne day def lu xew rek, day topp actualité, lu xew rek mu wàcce aaya ba tolloo ak moom, yonent bi wax ko jullit ñi, ñu dund ko te jëfe ko. Nga xam ne Ibnu Abbas jële nañ ci moom wax ne unzila al Quran jumlatan waxida ila samaai dunya fi laylatil qadri, summa nazala ba'da dhalik fi 20 sana. Nee na wàcce nañ guddi, wàcce nañ Alquran ci mu ñëw ci asamaan su njëkk si ci guddi Laylatul Qadr, waaye ginnaaw ba nag ñu koy wàcce par ndànk-ndànk lu toll ci 20 at, 20 sana. Kon loolu di wane ne guddi googu guddi gu Yàlla fonk la, ndax taamu gi mu ko taamu wàcce ci Alquran. Waaye ñaareel ba itam mooy Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala moo def jëf ca guddi googu a gën jëf ci geneen guddi gu mu mën a doon. Waaye gën ga mu ko gën dafa yegg ci toll ci 1000 yoon, maanaam sax mu gën ku jëfoon 1000 yoon ci yeneen guddi ya ca des. Ku ñuy wax Mujaahid dafa wax ne Laylatul Qadri xayrun min alf shahri de mooy jëf ca ak woor ca ak taxawe ko ak dundal ko moo gën def ko ci 1000 guddi. Maanaam loo ca def bu nangoo day mel ni loo def ci 1000 guddi ñu nangul la ko, mbaa mu gën sax boo ko defee ci 1000 guddi, ndax xayrun la wax. Moom la wax ne Laylatul Qadri xayrun min alfi shahrin, ay amaluha wa siyaamuha wa qiyaamuha xayrun min alfi shahrin. Loolu nag di xeewal goo xam ne Yàlla suñu Boroom, comme ni ma ko waxoon léegi, da koo jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax solo nañ ci yonent bi mu wax ne tudd na ci bés ñeent ñoo xam ne dafa bokk ci yonent bi, dafa tudd ci benn bés ñeent ñu bokk ci Banu Israël, ñoo xamante ne ni dañoo jaamu seen Boroom 80 at yoo xam ne dañ koo jaamu jaamu Yàlla gu sell goo xam ne defuñu ca lenn lu Yàlla di tere. Ba ñu ko waxee nag, ba ko yonent bi nettalee, mu yéem saxaaba yi lool, ndax ñoom xam nañ ne bokkul ci aadaay xeetu yonent bi ñuy dund lu ëpp 80 at lool. Ñu neew a ko ci am, ñoo ci ëppal 80 at jëm kaw, kon du ñëpp a ko mën a am. Su fekkente ne ñee nag kon da caa bari ñu ko daan dund bay jaamu 80 at yoo xam ne dañ koy sellal te seen Boroom rek tax. Bañ ko waxee mu yéem leen. Neneen ba mu leen yéemee nag, ca la Jibril ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa di ko wax ne Sa xeet wi day dañoo yéem jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñee def, muy jaamu Yàlla 80 at yoo xam ne moyuñu ci Yàlla lu toll ni xef xefinu bët. Nee na ba ñu ko waxee loola, ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca la ko Jibril waxee ne sa borom bégale na la ne may na la genn guddi goo xam ne moo gën loola, muy guddig Leelatu Xadar goo xamante ne ni moo gën li sa xeet wi di yéem, ndax ñii 80 at lañ def, waaye moom Yàlla may ko gën guddi goo xam ne moo gën 80 wala junniy weer, te junniy weer buñ ko xaymaa ëpp na 80 at. Kon loolu day saxal li ñu waxoon ne bokk na ci li tax Yàlla war sagal ko yonent bi ak xeetu yonent bi, mooy seenu fan gàtt gu mu yomb di gàtt. Waaye it solo nañ jële ci Mujaahid, moom mu wax ne banu Israil daana am ci ñoom góor goo xam ne da daan taxaw guddi gi yépp, waaye di jihaad bëccëg bi yépp, ba ñu tudde ko ba mu siiw ci loolu. Nee na ba loolu xewee nag, nit ñi di yéem jëf jooju, ba mu nettalee loolu ñu koy yéem, ci la Yàlla suñu borom wàcce guddig Leelatu Xadar gi ci xeetu yonent bi. Kon loolu yépp ay nettali la ci. Loolu nag moom la yonent bi sal, moom la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di juñ ci woyam yi di wax ne: alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar muazziman li sha'niha fi dahri xatta gadat xayran min alfi shahri. Mu ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne day mooy aji nangu ji ñaan, mooy boroom dogal bi, moom mi nga xam ne moo nu jagleel ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Laylatul xadr, mi nga xam ne mbiram lu màgg a màgg la ci jamono, waaye moom màggaay ga dem na ba ci di tolloog lu gën junniy weer. Kon loolu di lu am solo. Waaye ñetteel bi ci yi nga xam ne Laylatul xadr moo ko jagoo mooy ku ko taxawee ce nañu ko waxee, Yàlla suñu boroom dana la jéggal say bakkaar yépp. Ndax loolu yonent bi moo ñu ko wax, moo ne: man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, di xadis boo xam ne Buxaari moo ko soloo. Ñeenteel ba itam ci jagle yooyu nga xam ne Laylatul xadar am na ko, mooy ku ñu xañ yiwam wa xaññeef na la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu Abu Hurayra solo moo wax ne: lamma xadara ramadan qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faqad jaakum shahrun ramadan shahrun mubarakun iftarada allahu alaykum siyaamahu taftahu wala tuftahu fihi abwaab aljanna wa tuxlaqu fihi abwaab aljahimi wa tuxallu fihi shayatin fihi laylatun xayrun min alfi shahrin man xurima xayruha faqad xurim. Nee na Abu Hurayra dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ne bi weeru koor ñëwee bis, yonent bi dafa wax ne am na weer wu leen dikkal de, weeru koor ñëwal na leen, weer wu barkeel, weer woo xamante ne ni Yàlla suñu borom moo farataal ci yéen ngeen woor ko. Ci la ñuy ubbi bunti ajana, tëj bunti sawara, jéng ci saytaane yi. Waaye guddi la goo xam ne barkeem toll na ci moo gën junniy weer, ku ñu ko xañ rek xañees na la. Loolu ku ñu wax Nasaa yi moo ko solo. Waaye ci jagleel yi itam bokk na ci mooy guddig Laylatul Xadar, guddi la goo xam ne malaaka yi dañ ciy wàcce digg yi nit ñi, maanaam app yi nit ñi war a dund, di ci wàcce seeni warsag, di ci ñëw di fekkee di àndandoog jullit yi màggal gi ñuy màggal bés boobu. Kon malaaka yi dañuy wàcc, waaye suñuy wàcc dana fekk Yàlla suñu borom dogalaale loolu ñu àndaale ko. Waaye itam ci bisub Laylatu Xadar, Mujaahid wax na ne ci la ñuy dogal li nga xam ne moo war a am ci at mi ci warsag wala musiba, waaye ci la Yàlla suñu borom di jiital ku ko soob wala mu koy mujjal. Kon muy guddi goo xam ne guddi gu am solo la, muy guddi goo xam ne ci lay bin ñi war a texee ak ñi war a texee di. Kon loolu di tax kenn ku nekk rek bu ñëwee mu góorgóorlu ci kemtulaay kàttanam, def ca lu mu mën ak lu mu mënut. Bu ko defee itam, su fekkonte ne du lenn lu dul li ci Yàlla wax ne salaamun hiya hattaa matla'il fajri kese la ci wax sax rek doy na, wala xayrun min alfi shahri ji rek su doon moom dong la guddi gi am ci jagleel kon doy na. Waaye yooyu ma tudd yépp ay jagle guddi gi la ak ay ngeneel yoo xam ne ci guddi googu di guddi Laylatul Xadar ci la ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def.
Waaye yéen ñi ci la koy amal, waaye yéen ñi ci la koy jagleel jullit ñi. Nga xam ne guddi la goo xam ne lu ci nit def benn ñu nangul ko ko, mel na ni ku ko saxoo junniy weer, bés bu nekk mu def ko ca te ñu nangul ko ko. Kon loolu lu baaxoo lu nit ki war a profitoo la, gaaw ci def lu mu mën ak lu mu mënut, waaye def ko ci biir weeru koor bi yépp rek, fan yépp. Ndax wax nañ léegi ne bokk na ci li tax ñu làq ko mooy bëgg jullit yi fonk bis yi yépp. Kon bis boobu li muy am am solo, war na képp nit rek mu fonk ko, bépp jullit mu fonk ko, waaye fonkaale mboolem bis yi weeru koor bi. Lépp lu mu du def ca bis booba rek mu bañ ko cee def, waaye lépp lu muy yaakaar ca bis booba mu yaakaar ko ci yeneen bis yi te jox ko àq ja mu jox bis booba. Kon xam naa dañuy yemale suñu jotaay tey foofu, di leen jox dig daje ba subaak jàmm incha allah ci beneen jotaay. Waaye balaa booba ñu fàttali leen rek naafila ak bis bi, comme niñ ko baaxoo àndee ak yéen ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké boobu. Tey mbokk yi di guddeeg 27. Serigne Souhaïbou Mbacké nee na guddeeg 27 ku ca julli, guddeeg 27 ku ca julli 12 rakka, bu ci ne Faatiha la cay jàng ak inna anzalnaahu 10 yoon. Nee na ku def loolu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonent Yàlla ñu koy boole. Maanaam da ngay julli julli goo xam ne 12 rakka lay doon, rakka bu nekk nga jàng ci Faatiha ak inna anzalnaahu 10 yoon. Kon yàlla nañ Yàlla suñu borom may kàttani taxawe ko, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko, amin. Kon ñu ngi leen di jox dig daje bu suba ak jàmm incha allah. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.